يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. ولا لعين لسواي مدبرا بما على زهري يدوم دبرا. مع توجه المكاري ليا باق خبا بذكره وهو ليا. أن رديت وعني رادي بلا مكاري ولا أمرادي. رد لخير جهتي شيطانا من تيب الممر والأوتانا. فر لخير جهتي لعين يساق لخيرنا المعين. أديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق قاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زر من تحب وإن ستت بك الدار وحال من دونه سعل وأوهار. لا يمنعنك بعد من سيارته إن المحب لمن يهواه سوار. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allah barakaatihi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, su ngeen gisee mbooloo mi sunu ginnaaw, xam ngeen ni mooy mbooloom ahlu xasida ci mboolem biir réew mi yëpp. Képp koo xamante ni mi ngi taxawal bisi xasida wala ngonti xasida, moo xam daara la, moo xam daayira la, moo xam ab jokkoo la, ñoom ñëpp daje nañ fii tey ci kër Serigne Touba gi. Tolloo gaawu 6 fan ci weeru tabaski atum 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoog le 17 juillet 2021. Mbokk yi, ñu fas yéenee amal ziar bu am solo ci kii fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba, muy Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te wéral ko. Waaye ñu ànd koog seen jëwrin Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou, waaye ànd koog mboolem kilifa yi nga xamante ni naka jekk ñook ñoom ñooy ànd liggéey bu tedd bu sell bii. Xam ngeen ni bu ngeen seetaanee sunu image yële jàll ca weer yee, gis ngeen ni doon nan daje fële nga xam ne mooy Jaalibatal Maraaxib, doon dajale ay addiya. Ca jamono booba dajale woon nañ ay koppar yu takku, waaye tey jii nag ñun ñëpp nu àndandoo fas yéene ñëw nag dolliwaat addiya jooju, fas yéene ko jébbal ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, muy Cheikh Mamadou Muntaxa. Xam naa bu ñu demee ba ca kanam di ngeen xam ñaata la mbooloo mi jébbale, waaye boole kook xeeb ko lool. Bu nu waxee mbooloom ahlu xasida nag, képp koo xam ne da ngay jàng xasida rek wala nga di ko yëkkati, ku mën a doon dugg nga ci biir liggéey bu tedd bu sell bu am solo boobu. Liggéey bi di liggéeyu ahlu xasida, xam ngeen ne ay commission la yu wuute yoo xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Jëmm ji ñu taxawal mooy Serigne Yirim Aw, defe naa ne miin ngeen ko bu baax a baax ci liggéey bi. Moom nag wàllu communication bi mokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk, mooy waxtu wu nekk ñuy yëgle ak di dox luy waral ñu mën a dajale lu am solo loolu nga xam ni mooy addiye ji jëm ci Cheikh Mamadou Mountakha. Serigne Yirim, tey jii di gaawu di 6 fan ci weeru tabaski atum 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoog le 17, daje nañ fii ci kër Serigne Touba gi, janoog jumaa ji, di xaar ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mamadou Mountakha, waaye ànd koog sunu kilifa gi muy Serigne Hamsatu Mbàkke mu Serigne Chouaïbou ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal ak mboolem jëwrin yi ci njiitul Serigne Aline Diop. Ñu fas yéene ñëw fii jébbale addiya ji. Serigne Yirim, loolu ana ban soññee nga ciy def ak ban fàttali nga ciy def? Ndax ca jamono yële xam nga ni daje woon nañ fële ci Jaalibatul Maraaxib di dajale addiya ji. Loolu ma jox la rek nga indi nu ci ay kàddu, incha allahu taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Koso Sey, jërëjëf. Sëñ Abdou Baaxe, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di amaat mbégte nag ci liggéey bi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw ak daaw jéeg ak 3 at ci ginnaaw. Yàlla dogal ñu fekkewaat ko ren. Yàlla nañ ko yàgg a fekke te at mu nekk gàcceel at mi weesu. Liggéey bi nag, ku ne xam na ne nii mu demee sax daaw ni demee, ndax ginnaaw bu ñu dajale woon addiya ji ba noppi, yéene ji moo doonoon ànd ak taalibe yëpp, ànd ak murit yëpp, képp ku yor jukki ñu ànd ak yow ñëw ànd ba ci sëñ Muntaxa jox ko addiya ji. Waaye ku ne xam ne jamono ni mu demee ak xat-xat yi ci ne, ak it tabaski gi nga xam ne mi ngi jub, ak it kilifa boo ko amee saa su la nee acca rek, acca rek ngay wax. Bërki biig matul benn fan rek la sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou bi mi nga xam ne moo ne ci kanamu liggéey bi, nga xam ne lépp lu ñuy dox mu jëm ci xasaayit moom lañ teg ci kanam. Bërki démb la jokkoog kilifa gu tedd gi, mu xamal ko ne ko gaaw mën nañu ñëw indi addiya ji. Sëñ Amsa it xool ne Diggante gaawu ak alxames ci guddi xat na lool. Mu ne kat kon nañ fexe ba jëwriñ yi nga xam ne ñooy yëg taxawu bisu xasida yi ak ñi mënta ñàkk rek yëg ko. Loolu moo waral jataay bi demee nii, ak it ñenn ñi nga xam ne ay wóllëreem la ñu di ay xaritam. Waaye xam nga ne sëñ Amsa it loolu saay su koy liggéey da koy ànd ak sëñ Cheikh Mbacke mu baax mi nga xam ne moom sëñ Amsa, ak sëñ Moustapha Mahmoudan, ak sëñ Aline Diop Xidma mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Booba nag lañ daal di jël téléphone yi, tàmbali woo jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci gox yu fasantikoo. Jëwriñ ju ci nekk ñu wax la ko, ñenn ñi ñëw ànd, ñenn ñi ñëw am ñu ñu àndal, ñu ñëw fekk fi waa Touba, sëñ Cheikh Dieng ak sëñ Cheikh Touré, ñu waajal barab bi, waajal jataay bi, waaj bu am solo. Nga xam ne xaar kilifa gu tedd gi egsi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu jébbal ko addiye ji. Addiye ji nag xam naa sax jarul may waxagum lim bi, nañ xaar ba àgg ca, ndax ab murit day def boo waxee lim bala ñoo àgg ci sëñ bi am yeneen lim yu ci dolliku. Waaye ñu boole ci ay téere yu bari ak njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit. Waaye xam ngeen ne it jataay bii nga xam ne ñu ngi koy def fii ci kër sëñ Touba gi, am na mbokki taalibe yoo xam ne bi ñu yëgee liggéey bi rek dañoo ñëw daal di koy ànd ak ñun. Liggéey bi nag ku ne xam na ne nañ ko daan defee ren bari na ñoo xam ne dañuy bis bi day jàll rek ñu yëg ne ziyaar nañ. Kon nag ñuy fàttali ñëpp, di yëgal ñëpp ne saa suñu jógatee ne liggéeyu ëhlu xasida jóg na ngir ñu jëm ci, kenn ku ne na xam ne bette mën naa am. Bu ko defee comme bette mën naa am nag, loo war a def def ko bala ñu laa bett. Addiye ji nag ku ne xam na ne daaw jéeg 37 millions lañ joxoon sëñ bi ca Poroxaan, daaw it ñu jox ko 40 millions ca Poroxaan. Ren nag bu ñu eggee ci joxe bi ba noppi dinañ xamle li nga xam ne moom lañ ko jox. Loolu nag pasteefu murit yi ak pasteefu kuréel yi, waaye ngeen xam ne kuréelu xasida yi taxawal bisu xasida ñoom ñoo initié liggéey bi. Waaye nag xam na sëñ Amsa nag liggéeyam ci sëñ Touba liggéey bu dogu la te sell, ñu jël ko teg ko suñu kanam, moom it mu ànd kook ñun jàppale ñu ci. Ndax tey mën naa ne lépp lu ñu def rek dana def ñaaram, lu ñu def ñett dana def juróom bennam, lu ñu def juróom dana def fukkam wala ñaar fukkam. Kon kooku neex naa àndal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, waaye di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mii nga xam ne it moo jiite liggéey bi, Yàlla gën ko fee yàggal, gën koo wéral. Kon daal murit yi li ñu leen xamal daal mooy liggéeyub ëhlu xasida maanaam judd na mat na 5 at, maanaam ren mooy juróomeelu at ñuy yët addiya xalif général des mourides. Mel na ni képp ku yor jukki nag na nga xam ne war ngaa góorgóorlu ba buñ jógee ci siyaarub ren bi nga waajal siyaarub déwén. Loola nag yemul ci ñi yor ñiy def bisu xasaayit rek, waaye dem na ba ci kuréel yi durus ci gox yi, dem na it ba ci murit bi nga xam ne dafa ne ci këram yor jukki, dem na it ba ci jàngkatu xasida bi nga xam ne day jàng njàngum aw wala njàngum rajas wala mu nekk ci biir këram te bokkul ci yooyu yëpp waaye di jàng xasida. Ku xasida ñor daal na nga xam ne addiya ji ci nga bokk. Yéene nañ ci nag képp koo xam ne it xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñor na la, moo xam da nga koy yëkkati, moo xam da nga koy durus, moo xam da nga koy jàng di ko yellu. Loolu daal ci gàttal sëñ Koso, loolu laay message boobu laay lancé murit yëpp. Ñu xam ne nag ziar bi ni jamono demee la rek ak xat-xat gi julli gi jib ak it ni mu demee, waaye incha Allah buñ ci Yàlla yóbbuwaatee nam daan demee ci Poroxaan lay demee, àndandoo ñun ñëpp dem ziar sëñ bi incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan, ñi ngi santaat bu baax. Jërëjëf sëriñ Yirim ci kàddu yu sell yu am solo yooyu. Mbokk yi, ren jii nag am lu am solo lu ci dolleeku, loo xam ngi xam ngeen ni ab murit lépp loo xam ne wooteel na ko sëriñ bi, la ca ëpp solo bokk na ca alquranul karim, waaye bokk na ca xasida yi borom Tuubaa yi xaadallahu maxtaara lahu. Ren jii nag ñu jàng alquran ju bari jiital ko, waaye jàngit ay xasida ci xasida ak Wakaana Xaqan ay lim yu baree bari ngir ñaanale ko Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye ñu dajaleet ren ji am initiative kuréel bu nekk indi aw wëlis ci xasida gii di Nuuru Daarayni ak xasida gii di Wakaana Xaqan, ngir liñ gën a bëgg, kiñ gën a bëgg lañ koy jox, muy ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa. Kon mbokk yi, dañaa ànd ak sama caméraman Serigne Abdoul Baaxe Dia. Su ko defee lépp loo xam ne ruuse na fi ci ay xew-xew, moo xam ay kaddu la, danañ fexe ba loola ngeen mën koo jot insha Allahu taala. Kon mbokk yi, ma ànd ak sëñ Abdoul Baqi ñu dugg ci biir, lépp lu fi xew-xew rek danañ fexe ba jot leen ak moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ba tey. Ñu ngi ci jataay bu tedd bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy jataayoo fii ci kër Serigne Touba gi janook jumaa ji, muy kër Serigne Touba gu mag gi, di amal nag ab ziar boo xamante ni lu xasida ñoo koy amal. Baye Abo Ndiaye Kubra, defe naa ne ñu bare bari dinañ ko dégg wala kon tey am nañ tawféexi gis ko. Macha Allah, Baye Abo, tey jii ñu ñëw ci ziar bi nga xam ne ahlu xasida yëpp ñoo àndandoo, mboolem goxi Sénégal yi ñu ko fiy def ñëpp ñoom àndandoo ñëw di fas yéene amal bisu xasida. Baye Abo, lu mel nii ana man mbégte nga ci yëg ak ban soññee ngay def ci xasida yi borom Tuubaa yi, rawatina liggéey yu wuute yi nga xamante ni da ngeen ko cee yor?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu. Liggéey bi daal gis nañ ne lépp lu ko gën a kawe, gën koo féete kaw, gis ñu ko ci jamono, ndax ñëpp gëm nañ ne ay jëmm yu ànd kese kese kese, waxuma jàng mu xasaay, waaye ànd kese ngir jëmm Yàlla rek, loolu rek mën naa defar àddina. Suñ ca dollee nag suñu xol yi ñu boolewaat ko ci xol yi, li ko boole dëgg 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 xasaay yi mooy li ko man, ndax fu ñu ko jiima defaree xol yi, fu ñu leen defaree xol yi foofa, bu fa xasaay nekk rek, xam ne yooyu xol moom defare ko dana des moom. Kon nag lii sant nañ suñu borom bu baax a baax ci fekke gi ak teewle gi ak yëg-yëg goo xamante ne ci suñ biir xol ak suñ xel yëg nañ ne wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégteem xol moo xam amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ndax kat mbirum Sëñ Tuubaa moom nii rek la, boo tàmbalee ci benn bul xam fu mu yem, fu mu yem. Wax dëgg Yàlla suñu xol daal ni ma ko bëggee waxee daal, xam naa ne sama xol sedd na sedd goo xam ne daal daanaka daal doo xam sax noo ko bëggee waxee rek, defar daal lañ ci gis ci biir ak bitti. Li ma déggoon waa ji wax ko daal ne xasaayid fépp fu muy jollee ngelaw def naa di jëm foofu, fépp doon lépp lay defar daal, defar na lépp daal ci gàttal laa la ko mën a waxee daal, suñ ko sax defar na lépp rek.
Mu mel ni daa am liggéey bu am solo booy junj bu ci salaatu ala nabi yi.
Waaw, man damaa yor daayira boo xam ne léppam salaatu ala nabi la. Bis bii maa ngi andi lim boo xëy toll na ci milliard ak fan ak 300 million ak 33, waaw, yoo xamante ne teg naa ko ci loxoy Sëñ Muntaxa Mbàkke ba altine ji weesu, dellusiwaat fii tey war ko ko leeralaat. Liggéey boobu nag Sëñ Amsatu Mbàkke laa ci jiital. La tax ma jiital ko ci nag wax naa ko la tax ma jiital ko ci, ndax Muxaddam Kubra boobu da ko taxawul ci bind ak joxe ci alalam ak léppam ba mu jeex tàkk ak tasaare ga, moo tax ne moom lañ def jëwriñ ja. Moo tax sama siyaare tey jii moom mosuma am, mën naa ne mosuma am siyaare bi ma yaakaar ne xol bu sedd moom yaakaar ne mosuma am lu mel nii bis ni ki tey daal ci gàtt mosuma ko am ci sama bis bi tey waaw.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu mooy kàddu Serigne Abo Ndiaye Kubra, macha Allah, mu bokk ci ahlu xasida, ndax daa bokk ci ñooñu xasida, waaye liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom it yor na ko te lépp bokk ci luy dundal xasida, muy kuréel boobu nga xam ni dañuy liggéey salaatu ala nabi te mu jébbaleen ko sëriñ bi ca fan yee, waaye war ko koo leeralaat tey. Te noonu mu ko waxee, Sëriñ Amsatu Mbàkke di jëwriñ ja, moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko, waaye bàyyi Abo Ndiaye Kubra moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Kon mbokk yi, nii rek lañ fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne xew na fi, incha allahu taala.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mubarakul ibtidaai maymunul intihaai ziyaratun. Yaa man bi amdaahihi taatini albusharu, yaa Mustafa yaa Rasulallah yaa basharu. Yaa man bi amdaahihi taatini albusharu, yaa Mustafa yaa Rasulallah yaa basharu. Yaa man bi amdaahihi taatini albusharu, yaa Mustafa yaa Rasulallah yaa basharu. Salla alayka bitaslimi bila adadin, baaqin xadimun lahul ashyaau wal qadaru. Yaa muntaqa yaa ra'iisal akramiina ma'an, yaa man bi amdaahihi an intafa alkadaru. Salla alayka bitaslimi bila nafadin, man laa sharika lahu wal ismu muqtadiru.
يا مجتبى يا إمام المرسلين معا، يا من لخدمته ما عزت أبتدر. يا مجتبى يا إمام المرسلين معا، يا من لخدمته ما عزت أبتدر. صلى عليك بتسليم بلا كدر، من جاد لي بك في الدارين يا بشر. صلى عليك بتسليم بلا كدر، من جاد لي بك في الدارين يا بشر.